Dikkati naa pënd ba wureegul. Turbine yéen kaay naan maan waaye ma nga nar a wuree tribunal d'instance bu Ndakaaru. Moom Ousmane Sonko nekk ëllëgëm ci wàllu politique fas na ko yéene waxtaanee foofee ca tribunal d'instance bu Ndakaaru. Yéene kaay des média bi naan maan ab rabat d'arrêt lay avocat am bëggoon ñu daal di koy saytu nu mu gën a gaawee ngir Ousmane Sonko moomee ñu lettu ko mbaa ñu firi ko. Loolee ëttu attekaay bu kaw bi daf koo daal di dàq. L'Observateur naan man dàq kay la Cour suprême def la avocat Ousmane Sonko yi bëggoon ci turam wii nga xam ne nee ñu nañ ko dugalaat ci biir liste électorale yi ngir Ousmane Sonko mën a bokk ci ñi nga xam ne ñoom ñooy soobu ci élection présidentielle 2024 ci réewum Sénégal. Tribune yéen kaay naan man Gëm Sa Bopp ca soobu ñoom it. Siré Ciss, responsable Gëm Sa Bopp ca Mbuur, ne Sénégalais yi daal dina ñuy parrainer Bougane ndax nag jéppi la ñu def Issa Sall ma nga xam ne dafa daal di war daal di trahir waa Mbuur. Lii ko di jee naan kon waxuma la parrainage gi de, waaye fi mu toll ni yóbbu caution ca CDC gaa ngi mel ni mbàccum gerte ci réew mi gannaaw bi ñu nee matul 10. Niki démb day ñaar daal dinañuy déposer seen caution. Yéen kaay bi naan man Déthié Fall déposé na, waaye Abdoulaye Sylla bu Ecotran tamit déposé na. Njiital coalition ABS 2024 fi mu ne déposé na caution, di xaar na Conseil constitutionnel lu mu wax ci jëmmam jëkk candidature am gi. Gannaaw parrainage boo xam ne def nañ ko ci 14 diiwaan yi nga xam ne ñoo nekk ci réewum Sénégal, diggante Saint-Louis ak Ziguinchor, jaaree ko Thiès, Touba, Mbacké, Kaolack, Fatick, Sédhiou ba Ndakaaru. Kon njiital Ecotra jàpp ne lépp loo xam ne warees na ko woon def ngir gars yi daal di koy boole ci élection présidentielle day ma nga ca boobule présidentielle. Tribune yéene kaay naan man Amadou Ba it ma nga ca. Gars yi saabun xëyee di ko jébbal ay parrainage. L'Observateur naan kon parrainage am yooyee de jural na guuta yaa xam mbay ak Le Soleil. Tribune naan kon may ma ma yëgli ci lii, xamal la ni ci anniversaire u APR yi profitoo na ci moom Ndeye Saly Diop Dieng ak soxnay APR yi daal di dajale lu toll ci 111 000 ci parrain yoo xam ne premier ministre bu Sénégal lañ ko jébbal di candidat bu Benno Bokk Yaakaar. Niki démb ci aljuma ji, Ndeye Saly Diop Dieng soxna APR yi daal di ànd ak bépp militant bu Benno Bokk Yaakaar, daal di xamle ni yaakaar gi fi mu toll nii ñu ngi ko wékk ci Amadou Ba, diggante Néné Fatoumata Tall ak Aminata Lo, waaye itam Abdoulaye Diagne mi nga xam ne moom la ñuy sédd parrainage yi ak Abdoulaye Diouf Sarr muy coordonnateur bi ci Ndakaaru. Joxem parrainage yi mujj naa mel ni mbàccum gerte ni ki démb ci waa Benno Bokk Yaakaar. L'Observateur naan kon waaye day gën a mitti de, ndax joxem parrainage bi daal dinay gën a indi xaajaloo diggante Mimi Touré ak président Macky Sall. Waaye fi mu toll nii yaa xam mbay dafa daal di soobu ci xeex bi. Moom Mimi Touré daal di porter plainte Le Soleil, ndax nee na 3 millions parrainage gi ñu ne Amadou Ba am na ko du dëgg. Mimi daal di fay jaaree plainte Le Soleil, daal di dal ci kaw yaa xam mbay ba maar day taali. L'info yéene kaay naan maan boobu Marie Xemes Ngom Ndiaye day mi ngi ci guddi gu bër setagul. Moom Marie Xemes Ngom Ndiaye, ministère am mooy bu santé. Scandale daal di fay amati, 100 millions d'euros boo ko wecci ko muy 65 milliards bu sunu koppar CFA daal dina yëngal fi mu toll nii gouvernement gi. Di ab marché boo xam ne ministère de la santé moo ko xaatim ak kuy jébbale ay matériel di Afrique Conception Distribution. Moom ministère des finances daal di approuvé boobu le marché 15 ci weeru sàttumbar. Mu daal di soxal xam ne dees na ko tabax ca Bakel, waaye tam benn centre diagnostic ak imagerie ca Fatick. Yéeni kaay bi naan man dil ba ñu ngi koy tudd Marie Xemes Ngom Ndiaye. Marie Xemes moomee di xamle ni urgence bu rëy rëy moo taxoon marché bi daal di demee nii, ndax nag fitna yi nga xam ne amoon na diggante 2021 ak 2023 lii waraloon nag marché bi ñu daal di koy tëggee nii. L'Observateur naan man en tout cas Assié Kassé Dioum, directrice bu Afrique Conception Distribution nga xam ne ñoom la ñu joxoñ baaraama tuuma, ma ngay weddi nag boobule dil, di andi ay leeral ci lan moo waral marché bii daal di amee nii. Waxtu woowu ca Matam, ñàkk ñoo xam ne dees nañu faju broño tax na ñeent ñoo xam ne dañ doon faju foofee ñàkk seenu bakkan. Waxtu woowu la Soleil yéene kaay naan man Sall day ma ngay plaider Afrique ca COP 28 ba. Moom Sall yemu ca nag, ma ngay daal di alerter naan leen attention, fi nu jëm ak wàllu jaww ji day dina métti, dina sakkan. Tribune yéene kaay naan kon booba sames ñi ngi xam le ni benn fanu gréew lañ war a sóobu te boo moytul mënees na ko yóbbu. L'Enquête naan man lu mu metti metti, bu leen fàtte ni massacre Caaroy ba faat sunuy maam benn fan ci weeru décembre la amoon 1944, 99 gannaaw événement Caaroy yi. Kaddu cim dong la ñu jëlee ci nasaraan si. Maître Bara Joxaane dëgg gi waroon jib ca loolee nga xam ne suñu maam faatu woon nañ ca te jibul moo ko metti. Fekk leen ci ay kang, tul leen ay bal, dóor leen ay sox ba ñu faatu ci anam mu mitti lool. Tey jii ñuy raay raayal dëgg bi.
Njëkk gis yow si ngay bokk. Dañ koy faral di wax moom ak Evelyne Mandiouba du ñu tënk xamlu ah.
Dëgg la.
Du ñu tënk xamlu. Donc loolu lu am solo la te ba nit ki nag boo ko yëgee rek yaa ko moom. Donc sa naqar sunu naqar la ñuy di ko séddoo ak yow.
Sant Yàlla,
Ay ca kon nag Asma.
Mourtala Kane ca Parcelles Assainies mu ngi leen di nuyu.
Mortala Kane.
Ak Pape Babacar Seck moom également mi ngi Thiès.
Mi ngi Thiès.
Di nuyu yéen waa matinal bi, ñun waa matinal bi yëpp bokk.
Cheikh Ali Bass Thiès ñu koy nuyu bu baax ah. Nuyu woom Nduuja. Sama jigéen la. Nduuja tey nuyu naa la léegi leer na. Pape Bokar Diallo 18e arrondissement. Lalla Coulibaly depuis Bordeaux mu ngi ñuy suivre ah. Badiane Hélène Ndiaye zone B ballon moom it mu ngi ñuy suivre fii ci douane Dakar, sama bàjjen bu baax.
Ndeye Astou Diallo depuis Diourbel, sama grande sœur ku baax. Weeru décembre bi incha Allah dinañ gisee su dee soob na borom.
Nañu boole ci ñi nekk ci arrêt bus itam di xaar oto.
Ñu nekk ci arrêt yi, waaw.
Waaw, parce que ñu bëri dañuy yor seen écouteur.
Ak seen écouteur di ñuy déglu ndax ñoo leen di dox seen
Grand Chérif, Chérif, ma lay nuyu.
Ay ca tribune yéene kaay tey, kan moo yëg ci kaw tribune bi, Asma Khadija? La Seigneur Saint-Louisienne maison.
Sonko, Sonko.
Ousmane Sonko.
Waaw.
Sonko namm nañu la.
Mu sell mi.
Mu sell mi pros. Yéene kaay bi nee na ay avocat am dañu dugaloon kon rek benn rabat d'arrêt ngir nag décision ba Cour suprême jëm kase woon sàkkuteefu juge Sabassy Faye bu Ziguinchor ngir ñu dugalaat tur Ousmane Sonko ci liste électorale bi. Daanaka loolee ci boppam dañu ko rejeté waat. Kon nag fa tàddanu foofu. Tribune yéene kaay moo ko wax: Sonko va jouer sa survie au tribunal d'instance de Dakar. Ndax mbiri kat fa la ñu ko yóbbu. Ndax temps am na? Parce que démb avocat yi yéen a ko doon gis, ñoom ñu ngi doon wax ne temps amatul. Nañ ñu wax lal ban décision la ñu jël ci rabat d'arrêt bi ngir ñu xool nu ñuy taxawee. Kon nag Cour suprême génn na, rejeté na li nga xam ne moom mooy sàkkuteef bi du rabat d'arrêt. Li ci des cëppaandaw gi, sànni tàccu gi moo di tribunal d'instance bu Dakar. Ndax xaj na fi? Ndax nag parrainage yi daanaka jeex na ah. Fu mu nekk déposé si la ñu toll. Ak déposé caution. Caution dañu ko rejeté, maanaam chèque ba. Dañu ko delloo. Léegi laaj bi des kay moo di le temps tribunal d'instance bu Dakar di sëgg ci dossier bi. Ndax mbir yi du fi jeex?
Ah moom.
Utum signature bi. Est-ce que xaj na fi? Jeex en tout cas yegg Te nag boo amul parrainage, daanaka nag présidentielle bi kon jeex na.
daal.
Doo ci mën a bokk. Rejeté nañu li nga xam ne moom mooy chèque bi. Ana nan la avocat yi Ousmane Sonko war a taxawee? Li ci kanam raw li tribunal yéene kaay daal di ñëw ci mbirum parrainage yi ba tey. Nee nañ boo demee sa Mbuur de, Siré Cissé li mu wax rëy na de. Siré Cissé, responsable Gëm sa bopp la sa Mbuur. Nee na les Sénégalais ont parrainé Bougane. Siré Cissé te foofee sa Mbuur nag, askan wa dañoo maanaam dañoo jéppi Issa Sall, maire ba. Dañu koo goxi. Nee na Issa Sall a trahi Mbour. Siré Cissé moom moo ko wax, responsable Gëm sa bopp la foofee sa diwaanu Mbour. Te nee na bu dee parrainage nag, sénégalais moom signal nañu bu baax nag ki nga xam ne moom mooy njiital Gëm sa bopp. 21e conférence de l'ONU pour le climat, xam nga ne COP 21. Sa Dubaï la ñu koy waxtaanee, wàllum coppite ci climat bi, alam geex kéew gi, gàllankoor ya muy def. Président Macky Sall yëkkati na fa kaddu gu dëgër, fëgg ci table ji: 1,884 milliards de personnes impactées par la sécheresse. Macky plaide pour une action solidaire. Ndax nag ñu bëri ñu ngi doon xaar njiitu réew mi président Macky Sall ci discours am ngir nag mu défendre ñi nga xam ne ñoom ñooy africains yi. Ndax nag bu dee lu ñuy produire ci wàllum pollution, ñun li nga xam ne ñun gaz bi ñuy dégager lu ci bari ci suñuy industrie yooyu, daanaka ñoom ñoo ëppale li nga xam ne ñoom borom doole yi. Ñoo ëppale li ñuy maanaam gàllankoor bi ñuy andi ci coppite climat bi. Donc ñun ñooy subir. Kon pourquoi nag ñun nag ñu war ñoo mën a imposer yenn yi? Président Macky Sall foofu la waxee. Ñoom nañu xoolaat seen doxalin laata ñuy am dara lu nga xam ne moom la ñuy imposer ñun ñi nga xam ne ñooy réew yi nekk en voie de développement. Loolu président Macky Sall foofu la fëggee ci table ji. Yéen kaay groupe des médias moom di fëggaat ci table ji wala dafa tàccu. Transplantation rénale bi nga xam ne guléet ñu amal ka fi. Mbégte la, ndam la. Les précisions du professeur Babacar Diawo bu hôpital bu Ouakam sur le succès et les perspectives. Ndax nag am na ay hôpitaux yu taxaw pour ñoom it amal opération bi. Mais dafa am ay critères yu mu laaj. Fu mu nekk ni ñett yi ñu ko def yëpp, mbégte la ñu ci am, maanaam ndam la ñu ci am. Ña nga xam ne ñoo joxe seen rein ak ña ñu ko defal yëpp, dañuy def benn suivi bu nga xam ne dañ leen di topp ngir seen wér-gu-yaram. En tout cas lu mu ci manti doon, am nañ ci ndam. Waa SAEMS bu hôpital Roi Baudouin moom bu Guédiawaye dañoo grève de. Lu xew? Dañoo grève de. Loolu jar na lijjanti de. Lu jaar ci diggante bi wala liggéey baa desub yëngal. Yàlla baax na, li ci kanam raw liggéey. Président Macky Sall à la COP 28, le président alerte, il appelle encore à une transition énergétique juste et équitable. Parce que mënu leen yéen di ñu ngeen ñuy xëpp seen i tooke ba noppi du ñu am lu ñuy imposer. Président Macky Sall, Alliance internationale pour la résilience et la sécheresse, en tout cas les quatre priorités majeures de l'Afrique. Njiitu réew mi président Macky Sall daanaka dikk na ci, wax na ko. Ñu wax également ci l'enquête yéenekaay, la mémoire donc massacrée, muy sunu maam tirailleurs yi. 79 ans après ñu ngi toog di xaar ani lan moo xewoon ci événement Thiaroye bi. Parce que nag yéeme na, dem nga xeexal nga nit ki, am na ndam, nga ñëw di laaj sa koppar, ñu soxla ay bal.
Wallaay.
Ba léegi histoire bi nag gars yi ñu comprendre ñu de ani lan moo waral loolu.
Wallaay.
Ñoom Ismaïla Lo nañu ko film.
Wor.
Ah.
Wor.
Trahison war na mën a toll nii.
Wor.
Non, loolu il faut ñu lijjanti.
Il faut ñu lijjanti ko.
Est-ce qu'ils avaient peur de ces tirailleurs sénégalais-là ou justement ils ont juste voulu s'habiller de la traîtrise?
C'est la France qui a été tout simplement barbare rek. Nit ku ñëw fayal la ay wi nekkoon sa dëkk, nga wëlbati ko di ko def loolu, gërëmuñu ñamu daaw.
Mais est-ce que xam ngeen ni suñu diggante ak France loolu moo tax mënoon a tax? Te tirailleurs sénégalais, c'est pas que des Sénégalais, il y a eu des Guinéens, des Maliens, etc. Et c'est parce que ils tiraient ailleurs.
C'est des Africains, ñoom ñëpp. Tirailleurs.
Voilà, ils savaient pas tirer tout droit, ils tiraient ailleurs qu'on les Tirailleurs.
En tout cas doy na waar. Loolu de lañ ñu fayee. Nga tuur sa deret, ñenn ñi ñàkk seen bakken, ñu am lu ñu leen war a dàmpee, war leen ko dàmp, dàmp ñu leen, ñu sox leen ay bal. France nag mu ngay jéem a racheté wu. Xam nga ne temps yee at yi war na mat ay 2 ans am na wala benn at bu ko laajee, am na ñoo xam ne andiwaat nañu leen. Mais lépp lu mu laaj ci ndàmp ak gunge leen ci wàllu feccal gi, nee nañ jël nañu engagement bi te ñu ngi koy topp.
Waaw, parce que ñooñu ñu indi woon.
Waaw.
Yoonu législation française da leen obligé woon ñu dem toog France au moins 6 mois doogu mën a jot ci seeni ay indemnité. Maintenant loolu la ñu teggi, mën nañ dellu seen réew, saa yu indemnité amee ñu jox leen.
Ñu jox leen ko.
Il y a plus d'obligation d'aller en France parce que déjà pour nga dem, il faut nga am billet, boo yeggee il faut nga am fooy dëkk, war faa dëkk pendant 6 mois, looy lekk, looy naan.
Déjà ay mag lañu.
Ils étaient dans cette obligation. Mais léegi loolu yëpp amatul, on leur a permis de retrouver leur terre sénégalaise. Après voilà, seen indemnité yi ñu leen koy verser.
Retraite daal da nga koy dundee si njaboot gi, si peggu njaboot gi. Yor sa pliant.
Mourir auprès de ses petits-enfants.
Nekk si sa njaboot. Mais nga bëgg nekk si dëkk bu sedd boobu si ñoom mag ñi. Loolu moo tax nag loolu moom wax fa dëgg avant lu am jéego bu rafet la bu waa France def. Place des tirailleurs, maa ngi ko doon wax, ñoom Pape Bokar Diallo ñoo bokkoon combat bi, ñoom porté woon combat bi, ñoom mi ngi nekk mairie bu 18e arrondissement ba am benn place bu nga xam ne dañu ko tuddee place des tirailleurs. Li may wax matagul un an, donc lu am solo la loolu, au moins reconnaissance la. Yéenekaay bi daal dina si dikk, l'Enquête, Le Quotidien yéenekaay ñëw ci Ziguinchor. En tout cas rotation maritime bi na mu dakkee ni daal fu mu nekk jur na coow de, metti na lool nag sa ña nga xam ne ñoo yëngu ci wàllum koom, jënd meex jaay mi, yenn produit yi nga xam ne da nga ko doon jënd diwaanu Ziguinchor, bëgg ko andi diwaanu Ndakaaru, jaay mi daanu ko metti na léegi si ñoom de. L'appel des commerçants de la région du sud metti na lool. Donc luñ ko mën a def, affaire bi mën a reprendre si nu mu gën a gaawee dana sa baax. Procédure d'urgence du rabat d'arrêt, la Cour suprême rejette la requête bi nga xam ne Ousmane Sonko avocat am daanaka dañu ko dugaloon. Naa yéenekaay bi dikk na ci laas. Yéenekaay dikk ci ñi nga xam ne mooy transplantation rénale bi, 12 personnes sur la liste des toubib. Donc fu mu nekk nii 12 personnes taxaw nañu. 10 millions la pour ñu mën la ko defal. Mais terewul Liste bi nag 12 personnes taxaw nañu.
Minimum.
Wér-gu-yaram amul njëg. Loo mën a génne pour am sa wér-gu-yaram rek, sant Yàlla. Geste, engagement et legs, les confessions du cinéaste Moussa Touré. Moom moo defoon kii, moo njëkkoon tourné film boobu ñi doon bëkki. Je pense que moom moo njëkk def film boobu, film bu am solo. Moussa Touré nii, film bu am solo, cinéaste la. COP 28 Dubaï, njiitu réew président Macky Sall ma nga fa, yëkkati na ay kàddu yu dëgg, teg ko ci table ji ngir nag réewu Afrique yi ci boppam seen nekkin gën a jàppandi. Macky porte-étendard en tout cas de l'Afrique. Le chef de l'État s'oppose à toute volonté d'imposer aux pays les moins avancés de choisir entre la protection de la planète et le développement. Ñoom ñoo ko wax. La Sénélec a le feu vert de la lan CRSE, suppression de la troisième tranche de Woyofal. Yéen kaay daal na si dikk, mais loolu de Oumy Ndour démb nee na
Comité national de régulation de l'énergie.
Waaw, Oumy Ndour nee na ba de pour élection yi ñu dëgg mooy moo tax ñu ñuy neexalee noonu. Oumy Ndour nag moom it disco boutiste la de, ala accu la de, moom day defante rek. Suñu naataangoo boobu kenn du moom, ñu mel ne defante gaa ñi wàññi nañu, mais jërëjëf boo xeexee ba am loo xam ne teg nañ benn jéego, mais neel sant Yàlla quoi. Ba pare nag di laaj leneen.
Gis naa ci Facebook ku koy comparé ne moom mooy sunu côté jigéen ñi quoi, moom mooy seen Guy Marius.
Moo tax ala ci la de.
C'est vrai, derrière le voile.
Guy Marius bu jigéen.
Derrière le voile, il y a un caractère.
Non, kenn du moom. Macky, Mimi, yaa xam la guerre de Troie. En tout cas yéen kaay bi dikk na ci l'adversité entre le président et son ancien premier ministre, la plainte contre le Soleil, la charge de Yakham, le regard donc avisé de politologue et de psychologue. Yéen kaay bi def na ci gëstu bu yaatu, ñëw na également ci oustaz Oumar Sall ma nga xam ne daanaka dañu ko doon dégluwaat ci dossier bi, procès ba ña nga ca woon. Le regard yéen kaay, Macky Sall porte la voix de l'Afrique. Wax nañu ko sànq muy COP 21 bi nga xam ne mu ngi am sa Dubaï. L'info yéen kaay ñëw ci Marie Khémesse Ngom éclaboussé. Ñuy wax corona business wala corona dealer pare guñu. Le Sénégal est de nouveau éclaboussé par un deal secret à 100 millions d'euros, soit plus de 65 milliards de francs CFA, qui agite le gouvernement. Laaj ma lu xew. Il s'agit d'un marché de 108,7 millions d'euros passé en toute confidentialité par les autorités sanitaires auprès d'une société locale de distribution de matériel médical dénommée Afrique Conception Distribution. En tout cas luusa nga sa. Lee fa yéene kaay nee na kenn xamul li xew, mais daal luusa nga sa, ñu ngi koy lijjanti. Ñu ne dinañ jéem a lijjanti xool lool, parce que wu sàccee bis daal. Fa mu am, fa mu am, fa mu am. COP 28, financement des projets verts et énergie, endettement, Macky arbore sa robe d'avocat. Yéene kaay bi daal dina dikk également ci Abdoulaye Sylla ma nga xam ne jot na quittance am, moom kenn dolloo ko li nga xam ne moom mooy ab chèque am. L'exclusif nee na njiital Ecotra moom Abdoulaye Sylla, borom ABS 2024, fonce vers le palais, samp na nëndëm, jël na ay fiche parrainage am, dem na ci askan wi, ut na signature am, dem na fee nga xam ne moom mooy caisse de dépôt et consignation, dugal na fa 30 millions, jox nañu ko quittance am moom Abdoulaye Sylla. Kon nag mi ngi ci course bi en attendant ñuy xool suñu juróom-ñaari sages yi ani lan la ñuy validé ci candidature, n'est-ce pas? Yàlla baax na.
Foofu moom dana neex.
Non, bu ñu tolloo foofu dana neex.
Parrainage bi ñu mën a téye.
Ah.
Bu dee ñëpp dinañ jàll parrainage.
Mais léegi man li ma jaaxal moo di buuxante bi amoon ci direction générale des élections pour retirer fiche bi, lu tax amul buuxante boobu sa 15 de dépôt et consignation?
Gradec la ki ngeen jàllale sànq si biir.
Babacar Fall.
Waaw. Moom dégg ngeen lu mu wax. Lu parrainage bi bëree bëri, ñoom nombre bi ñu joxe moom la ñuy ciy retenir. Kon loolu est-ce que du indi doublon?
Non, yow moom de toute façon li ñu la laaj ngay joxe. Di nga ah du n'est-ce pas, bu ñu la waxee ne bii doublon la, am nga possibilité dindi, changé waat.
C'est que comme ñi doon bàkkoo 3 millions de signatures, 3 millions et quelques, boo indee sa clé, machine bi lu muy retenir mooy le nombre bi correspondre à 0,8 % du fichier. Ça fera dans les 59 000 et quelques. Machine bi loolu lay jàpp. Donc yeneen yi nga ci teg yépp da koy mettre de côté. Léegi nag ci li mu téye noonu, ci la ñuy xayma yow ndax lépp normal na benn, ndax cette région yi ñu wax, parce que parrainage yi c'est par région également. Région Dakar, région Thiès, nangam nangam, région bu ne au moins sur cette région tu as au moins 2000 signatures yi la yoon exigé. Parce que c'est ça également la réglementation. Si tu as six régions, amoo sept, tu es éliminé. Donc il faut que nit ñi comprendre, et tous les mandataires, la DGE leur a expliqué cela. Donc li ñuy def nii yëpp mooy li Babacar wax, cette campagne de collecte da leen di permettre ñoom également ñu nekk ci genre campagne électorale. Dem auprès des électeurs, wane wu wax fii, yëngal, mobiliser, wane ne man ci laa bokk. Mais sinon le parrainage, c'est très serré, c'est très compliqué. Et tous les mandataires, le processus bi expliqué nañ leen ko bañ dégg ko.
Lu am solo.
Donc keneen ku def leneen da laa neex.
Da laa neex rek de.
Waaw, ci gàttal.
Ayca.
Waa léegi doublon yi.
Amal 3 millions, mais on te demande juste 59 et quelques.
Nga ñëw déposé loolu.
Léegi boo ñëwee indi par exemple 200 000 parrainage la lañ ci sànni noonu.
59 000.
Est-ce que ñoom machine bi da koy garder comme doublon su keneen indee liste ci liste boobu mu am deux mêmes personnes?
Ñun li ñu jël rek la ñuy considérer.
Li ñu jël rek la ñuy considérer. Léegi nag yow bu dee yow am nga ay doublons externes, parce que y a des doublons internes, bu dee am nga ay doublons internes yoo xam ne moo la tere mëtal yow, yooyu dañ koy génne, nga indiwaat ci sa stock bi nga am.
Très
Waaw, dugal.
Nga ñëw complété waat.
D'accord.
Voilà.
Loolu moo tax aca Grofil sama xarit la, mbër la, nee na am sama combat le 10 la Grofil. Waaw, mais waxoon ma kañ ngay dajal Ibrahima Diop du Sénégal. Sama mbokkum tëngéej bi nee na ma photo sa chemise bi nga yónnee ma ko.
Ay waay, nekk bu mu la catu. Pas de
Ibrahima Diop du Sénégal.
Ça fait un nombre plafond de 59 278.
Très bien.
Moom la logiciel bi di retenir.
Moom la soxla.
Waaw.
Parce que ñoom
Amal 3 millions indi ko, logiciel bi loolu la lay téyel.
D'accord.
Aminata Touré mu ngay attaquer Le Soleil. Le Soleil yéene kaay.
Waaw.
Nee na li ngeen di doxalee nii ñun ñëpp xam nañ da ngeen bëgg imposer Sénégalais yi seen candidat bi di Amadou Ba nga xam ne kenn sopp ko. Amul bayre bayre naka tey. Aminata Touré mooy wax de. Li moo tax ña nga naan no politique dafa doy waar. Ñoom ñaar pourtant ñoo bokkoon kër de. Ñoo bokkoon kër. Aminata Touré nee na yéen waa Le Soleil li ngeen di doxalee nii.
Doxul.
Doxul de. Sénégalais xam nañ leen te gis nañu leen.
Doxul yoon.
Kii ngeen ñu bëgg a imposer amul bayre. Du dem. Il est évident qu'à ce jour, aucun candidat à la candidature ne peut réussir à réunir un tel nombre qui correspondrait.
Dont les faits à plus de la moitié des électeurs inscrits sur le fichier électoral. Plus de 3 millions. Nee na ma fii ñu toll amul benn candidat bu la wax ne mën na dajale loolu. Aminata Touré mooy wax, expérience lay waxee wala lan lay waxee? En tout cas moom ci boppam daal dina cay wax, moom Aminata Touré. Ñu jàll ci jëleen jël sunu làmbuwaay. Le combat ne durera pas 2 minutes. Reug Reug donne un timing en Bombardier.
Kii de reppul.
Nee na ko combat bi bu yàggee ba yàgg 2 minutes lay mat.
Combat bi kañ la? Waxu binduñu date bi.
Defuñu ci date bi. Je suis le numéro 1 de l'arène. Boy Niang et Modou Lo sont mes potentiels adversaires. Kon nag yow Reug Reug, fu mu nekk nii jéggi nga kon kan? Bombardier. Voilà. Ñene Boy Niang et Modou Lo sont mes potentiels adversaires. Le combat ne durera pas 2 minutes. Reug Reug donne un timing à Bombardier. Waa kon baax na.
Aywa.
Lépp xaj na fi de.
Odia lu mu wax?
Odia. Fonds force Covid 19.
Mauvaise gestion.
Mu ngo gaañu ku si nekk enu na nag sa ëmb. Waaw. Nee nañ fonds Covid industrie.
Ëmb xaalis.
Kan la bëgg a waxal foofu? En tout cas waa ji de ni mu solo nii ñëpp xam nañ ku mu bëgg a waxal. Fonds Covid mine moo nekk ne.
Cey.
Fonds Covid bi kii nag laa kii kan nag? Borom godaas yi. Fonds Covid bi takk beer yi moom am na ku muy nirool.
Sport Matar Ba.
Industrie.
Matar Ba.
Matar Ba, waaw, wax nga dëgg. Borom godaas yi, wax nga dëgg.
Sport gisoo crampon yi Waaw.
Kee Diouf Sarr, fonds Covid.
Waaw.
Borom photo bii. Kee Moustapha Diop. Lay niru.
Waaw.
Ku jigéen kii kan la? Fonds Covid bi, est-ce que du Marie Khémesse wala kan la? Kenn xamul de.
En tout cas de.
Fonds Covid bee tamit waa ji takk beer, soxna si takk beer yi. En tout cas Odia daal def nañ turam. Kee di Birahim Seck mi ngi ne ci moom mooy ne waa doo leen wax ci lii.
Te ki mooy waxal mi ngi nelaw.
Waa ki muy waxal talu ko.
Président OFNAC.
Ndeysaan.
OFNAC.
Woo, ils sont là tous positifs au virus du corona dil.
Et ça, c'est la Cour des comptes qui parle.
Du ñun nag, Odia moo caricaturé rek.
Ok.